Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw, bu leen fàtte bës cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo. Jaa ngeen jëf.
Baat ba ci vocabulaire, sunu boroom dana ca jëfandiku noonu. Yahabbu liman yashaa'u inaathan, fa la réparé affaire ba. Wa yahabbu liman yashaa'u addukuur. Lu tax mu def bale nakira, def bi maarifa? C'est psychologique. Comme njëkk naa tudd jigéen ñi, bu ci boole def leen maarifa rek, àdduna tukki. Moo tax mu njëkk leen tudd ba noppi def ko nakira. Yahabbu liman yashaa'u inaathan, mujj tudd góor ñi, wa yahabbu liman yashaa'u adhukura, def ko maarifa pour que mu dabaatal liñ leen mujj tudd. C'est psychologique. Waaw, sunu boroom dafa am lu muy xam. Moo tax façon yi ngay gis nit ñi di ko defee, sunu boroom li mu xam ëpp na. Xam nga, wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaaxirin. Aaya boobu lu muy firi, yéen waa daara ci? Wa laqad alimna almustaqdimina minkum wa laqad alimna almustaaxirin. Xam nga, ci jamono yonent bi, chet ndeysaan, dafa amoon benn soxna bu jigéen bu nga xam ni taar bi mu amoon, personnalité bi mu amoon, dignité bi mu amoon, kenn mënula koo melal. Et que lenn rekk moo nekkoon préoccupation, mooy julli gu yonent bi jiite du ko raw, ba ci julli fajar. Bu yonent bi jiitee, julli ga du ko raw. Mais taar bi ko Yàlla jox ak na mu mel dem na ba influence jàkka ji. Am ci mag ñoo xam ni dañuy bañ mu déconcentré leen, moo tax ñuy jëkkantu jëkk ñëw pour bokk ci saa sàppe bu jëkk bi, ndax mu féete leen gannaaw. Ak ñoo xam ni nag xool ndaw si daf leen neex, moo tax du ñuy njëkk ñëw ci sàppe bu jëkk bi, dañuy bàyyi ba ñuy bëgg a taxawal, ñu soog a ñëw pour bokk ci sàppe bu mujj bi. Bu ñu sujootee di yërndu ndaw si nii. Ah, te booba wa aynullahi naadira, ndeke Yàlla ngi gis yépp, scénario bi Yàlla ngi koy gis. Saan wax la ni dara échappé wu ko. Mu ne leen wala qad alimna al mustaqdimina de, ñiy gaawantu pour dem ci sàppe su jëkk sa pour bañ a gis ndaw si, xam naa ko de. Waaye ñiy mujj ñëwit pour sàppe su mujj si pour gis ndaw si it, xam naa ko de. Mais xam nga lan moo ci am solo? Lu tax terewul pour ndaw si di ñëw ca jàkka ja? Influencé ne nit ñi ba mu jar Yàlla wàcca aaya, mais taxul mu tere pour ndaw si julli si ca jàkka ja, parce que moo ko moom. Yàlla tudd al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat. Kon nag ni góor ñi amee cër dem julli ji, noonu la jigéen ji amee cër dem julli ji. La ci des nag mooy na góor ñi yar seen bopp, yaxuddu min absaarihim. Waaw, et puis c'est tout, noonu rek la toll. Waaw, mais am na ñoo xam ne bu doon ñoom tey dañ naan ndaw si daal bu mu fi ñëwati. Déedéet, sunu waroon day bàyyi mu ñëw, parce que loolu moo ko moom. Ku mu influence nag, kooku sa affaire bopp la. Yaay seet sa bopp, yaay seet ba xam ndax see la fi indi wala Yàlla la fi indi. Waaw, comme Cheikh El Hadj Malick ca Tiwaawan, jiite julli ba noppi, mag ñi sëlmbal rek, ku ne commencé naa ah waay waay. Maodo soog a gestu ni waaw, lu xew?
Ñun ko kenn xamul loo julli ndax sabar yi. Mu ne xanaa yéen a ko dégg, xanaa yéen a ko dégg, man julli naa ba noppi xaw ma ne sabar amoon na fi. Waaw, parce que Yàlla mi ko tax a jóg, jox gi mu ko jox léppam ak concentration ba mu laaj, talul dégg leneen. Waaw, moo tax rek lu ci ne dégg ko dafay am solo te ñu bañ ko di interpréter nu mu demewul. Waaw, moo tax
لم تخرج الدنيا من العدم.
sunu boroom ci dégginam
مصطفى صلى الله عليه وسلم
lu nekk mu ngi aju ci source bi ñu ko delloo.
من ظلمة البغي
Wàllu monnaie ak wàllu opinion.
والضلال الهدى والإيمان.
Xam nga
قال أديب من أدباء السنغال
dafa am
نفعنا الله ببركاته مادحا للنبي صلى الله عليه
ñu nga xam ni ci seen seetlu
في قوله:
ak ci seen dégg
في سرور وعيب دون
gëm nañu ni xam-xam
وعام ثم شهر
moo ëpp doole alal.
فيه الهدى قدر كريم. هدى
Ngeen déglu ko bu baax.
من أبيات تقربا منه أدعو الله أن يوافقنا
Xam-xam moo ëpp doole alal.
جميعا بالخير والعافية، آمين.
Waaye bu sunu boroom waxee ne hal yastawi alladina yaalamuun walladina la yaalamuun innama yatadakkar ulul albaab, wax ni ñi xam lañu war a xam te lañu war a xam may leen ñu xam seen bopp, te ku xam sa bopp xam sa boroom. Dégg nga wax bi? Ok. Hal yastawi alladina yaalamuun walladina la yaalamuun, foofu la dellu. Ka xam la mu war a xam, la mu xam may ko mu xam boppam, te ku xam sa bopp xam sa boroom. Boo ko bëggee tëkkale ki réere boppam ba réere boroomam, da ngay tooñ kële. Waaye mu bëgg nag ci biir xam-xam boobu ñu delloo ko ci fadla te bañ ko delloo ci sharaf. Maanaam ñu bañ a def boroom xam-xam ñu def ko rek affaire honneur. Dafa ni ko am xam-xam rek yaa gën ñëpp, parce que ku gënul ñëpp ci personnalité gënuloo leen ci dignité. Étiquette xam-xam du tax nga gëm leen, nga gën leen. Sunu boroom loolu la bëgg nit ñi xam ko, mooy gën nit ci xam-xam du étiquette, comportement la. Looloo tax nag am ku laaj benn laaj. Laaj bi moo di lu tax toujours ngeen déglu ko de, te ngeen baal ma baat bi bu dee am na ñu muy déranger ñu baal ma. Mu ne li tax toujours boroom xam-xam yi ñoom ngay gis ñuy rang ci buntu boroom alal yi, mais lu néew la nga gis boroom alal yi di rang ci buntu boroom xam-xam yi. Mu ne nag loolu nan la mën a demee noonu? Mu ni kenn ku nekk dafa fekk nga interpréter sa rolu moroom. Boroom xam-xam bi bu interpréter rolu boroom alal bi, Ci xam-xamam mën na juum, mais borom alal bi bu fekkee ni dafa interpréter borom xam-xam bi ci alalam, moom it mën na juum. Donc problème mu opinion ak monnaie bi dellu si. Maanaam mooy lii xew, nit ñi di ko faral di soow, mel ni dañuy xaw di dal ci kaw sëriñ si, di wax ni sëriñ si dañuy collaborer ak régime yi. Ba léeg-léeg nga ciy faral di dégg ay wax, fekk na kenn ku ne da nga interpréter sa moroom lu mu moomul. Xam nga suñu Cheikh, dama ko dégg mu wax ni Isa ibnu Maryam ca jamonoom daan na dem di toogandoog César pour reerandoog moom. Mu ni ñi mu daan àndal sax daan nañu dem ba di ko jëw, ndax di wax ni mission bi ko Yàlla jox war na ëpple boppam di dem di reerandoog César.
لولاه
Mais gis nga ci façon ba mu leen interpréter la ca bu jëkk ba,
مصطفى صلى الله عليه
qui rendait à César ce qui appartient à César et à Dieu ce qui appartient à Dieu.
جميع المخلوقات البغي
Xamuloo ni waxin la.
وضلال الهدى والإيمان.
Maanaam loolu mooy bis bu jinne soxlaa daqaar ku yëg daan.
من أدباء السنغال مولانا
Foog ngeen déglu wax bi de. Waaw, bu jinne soxlaa daqaar ku yëg daanu.
نفعنا الله ما بسنة صلى الله عليه وسلم في قوله
Léegi Isa ibnu Maryam yabal na ñi mu yor pour ñu dem jëli azaka yi ci nit ñi.
في سرور وعيب دون أعياد العيون
Bi ñu ñëwee pour jël azaka yi ci nit ñi,
ثم يلي
ña ñu war a jël azaka yi ci ñoom ni ko ah, li ñu fi yoroon kat César yónnee na ko ba jël ko pour impôt yi.
تبركا منه وندعو الله في
Léegi nag nu ñuy def?
وللمسلمين.
Mu ne addu ma li Qaysar li Qaysar wa ma lillahi lillah. Rendez à César ce qui appartient à César et à Dieu ce qui appartient à Dieu. Maanaam ca bis ba daf leen wan ni tey César a moome. Moo tax alal ji ngeen waroon jox Yàlla comme azaka, César nangu ko jël ko impôt parce que César a moome tey. Mais may leen Yàlla tuuti, bu jinne soxla daqaar ku yéeg daan. Bëccëg a ngay ñëw, César miy nangu impôt yi dootul yëngal benn cër. Keroog nag la jinne di soxla daqaar. Ba keroog bi César faatu, ñu ñëw tiim ko, daraam yëngootul. Ñu war koo jëli rek pour yóbbu ko suuli ko, kenn ragalatu ko. Waa ji ne ah, lii la Isa ibnu Maryama doon wax, tey jii nag la jinne soxla daqaar dëgg. Ah, moo tax ku yëg daan. Ah, waxin la. Xam na am na koo xam ne ak lu mu la man jaay ak lu mu mën a def, xaar ko bés rek. Dañu toog fii ca régime bu njëkk ba, ñu am lu ñaaw lu ñu def sunu kilifa Cheikh Ahmed Tijani, jël seen force am lu ñaaw lu ñu ko def. Ba ñu ñëwee dafa ni dañuy xeex, dafa ni dañuy summi ko xeex. Fekk na mën nañoo xeex, mais man sama xeex duma ko yàkkamti. Bis bu may fayu kenn du xam nu muy demee. Waaw, ka ñuy yónni mu ànd ak gendarmerie pour def lu ñaaw la, ñëw ni ma di ma jéem seetlu ne ma lii nu mu mën a demee. Ma ni ko dara, ma ko xam nga yéen a ngi rang nii di def seen lu ñaaw. Mu ne ma ne ko maa ngi teg sama bët ci bis bi ngeen di rangaat Abdou Diouf mi leen ko sant génn palais bi dem.
Maa ngi ci teg sama bët. Ma ne ko bu keroogee la jinne di soxla Dakar, te bu boobaa ku yëg daanu. Ba keroog ma toog ci télévision bi rek xool ci télé bi, gendarme yi rang, Abdou génn palais bi, duggul sax kër, aéroport la jubali, faf génn réew mi. Xamoo, l'histoire se répète, l'histoire se répète. Moo tax bi ma nekkee ci prison bi, te Ablaye Wade tax ñu tëj ma ci prison bi, ndax maa tudd ñetti crise yi: crise d'autorité, crise de compétence ak crise de confiance. Te ba ma koy tudd ci meetingam laa ko tudde te centenaire. Keroog it laa ko setal ci affaire maître Sey ba mu yenu ma. Ablaye Wade yenu ma ci meeting bi di wër ak man nii ndax kontaan. Booba laa moom kooka 93 la. Mais bu jamono ñëwee nag neex léegi ñépp di ko xëccoo mu fàtte. Jinne dana mas a soxlaati Dakar. Moo tax source dafa am solo. Moo tax ñaar sunu borom ragal ko, bi ci politique la, bi ci diine la. Wax naa leen fii keroog ci cours bee passé, man leen murtad ci politique moo gën garaaw murtad ci diine. Te ñun duñ ko séddaale. Dafa nañ ni murtad ci diine rek la, or ci politique la gën garaawe sax ci ka ci diine. Waaw, looloo tax li ñoo tuddee musculation politique,
مولاه
musculation politique sunu boroom nanguwu ko.
لم تخرج
Mais li ñoo tuddee aussi agitation religieuse, sunu boroom nanguwu ko.
رسول الله الذي أنقذ
Benn baaxu ci, parce que musculation, muscle yarama ko moom.
من الجهل والضلال.
Mais système politique wala idéologie amul, moomul musculation.
قال أجيبني إذا
Bi ci gën garaaw mooy ci wàllu monnaie ak ci wàllu opinion.
مالك. نفعنا الله ببركاته
Ñu dem ba lépp ci musculation lañ koy jaare, mooy li ñoo tudde riba,
في قوله سرور في سرور
usure, usure.
وعيد دون أعلى
Te yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat.
وعام ثم يوم أتى فيه الهدى قرن كريم.
Xeetu musculation la riba.
الأبيات تبركا منها.
Dana jël alal yafal ko ba lu neex borom alal ba mu def ko. Dana jël it opinion yafal ko ba lu neex borom opinion ba mu def ko. Mais il faut faire attention, parce que dafa am keneen koo séqal muy sunu borom. Looloo tax bu ngeen gisee am na ñuy faral di wax sax naan yonent bi du lekk sarax. Kooku wax bu yàqu la. Kanamu kilifaam portable tax mu wax ca kaw te fekk bëggu ko woon. Waaw, leçon boobu lañ doon tiire, nit ñi demee interpréter ko. Ba tax na rek di déglu tuuti, analyser tuuti, soog di wax dafay nekk farata. Daana tabarkalla. Kon ñu ngi sant ñëpp. Ah, bàjjen bi xam naa wax na sunu mbokk sax mu waxal ko yóbbanteem, mu wax li mu bëgg a wax yépp tabarkalla te mu rafet. Xam naa leen, Démb tey soog a ñëw, ndax bi ñuy gimmi nekk ci daara ji ñook ñoom ñoo ko daan séq, ñuy jóge kër Mam Abdou di ñëw ca daara ja di ñu fa fekk, ñuy waxtaan di def ay échange. Waaw, fa tabaarakallahu, ba bi Yàlla dogalee ñu jóge Tiwaawan ñëw Dakar. Bi ñu ñëwee Dakar booba maa ngi dal kër Maurice Fall ci Derklé. Bu ma jógee dem kër ñoom bàjjen, waaw, moom bàjjen Umu Xayri bi ak bàjjen Fatsi, waaw, ñoom Mansour ñii bañ leen di xam du tey, waaw, ñii mu àndal itam wëllëre googu bu leen defe ni tey la commencé di ñëw di ma seet si, di ma nemmi ko en tant que bàjjan. Ba ma nekkee ci daara ji la ko commencé. Ah, maa ngi fàttaliku bëccëg ba nga àndeek bàjjan Fatsi, ah, ak sunu cousine ba, fekk muy gàmmu Abdou Aziz Sy Junior, li ñuy wax gàmmu Sëriñ Abdou. Ñu def gàmmu ga ba ci suba ga, moom mi mu ànd ak ñooñu ñëpp ñu yendu si Tiwaawan ca man, wala ñu yendu suba ba ngoon. Soxna Zeyna boog soxna Sofi, lu ñu mën ñu def ko, nga xam ni ñoom ñooy borom kër gi. Waaw, mu mel ni kon nag loolu moom la ñuy renouveler rek. Waaw, di ko def jamono bu nekk, di ko def ci cadre góor gu tedd, di ko def ci cadre bu daayira bi xewle. Waaw, mu mel ni kon nag dina rafet ñu di ko seddeel nit ñi. Waaw, waa këram yépp man la leen séddee. Waaw, waaw, wa tabaarakallaahu. Bis bu nekk itam jamono bu ne góor gi daf may laaj fu ñu toll. Waaw, ana bàjjan umu daf koy laaj ndeysaan. Waaw, ndeysaan, jamono bu ne ba ci gàmmu gi noonu sax bi ñu nit xawee juumloo, ndekete dañu jaawale bàjjan umu xayre ak bàjjan umu tabara. Waaw, waaw, yooyu yëpp yitte ba ci góor gi def laaj ma yëpp ba ñu yégee ni dañu jaawale ñu wax ko yëpp tabarkalla. Waaw, mu ne ah waaw kay, ndax soxna Umu Xayri de ni ma ko xamee am na loo xam ne ci mbiram yaakaar naa ne bu koy def dana ko yëg. Waaw, wallaay ndeysaan, waxee ko noonu waxin bu rafet. Mu mel ni loolu nag du fi jóg. Waaw, yu rafet yooyu ku yebu rek di ko bàyyi xel. Waaw, mu mel ni sunu bàyyi bële Haj Malick Sy, ñu di ko wax Maodo Cheikh Ahmed Tijani doomam, keroog ci ouverture bi moo fi nekk ak ñun. Waaw, te lu ko jiitu toog nañu ay toog yu bare. Taf ko ci sa bopp farata la. Waaw, góor gi moo ma ci jox ndigal ma recevoir ko, ñu waxtaan waxtaan bu am solo. Waaw, keroog bi ma koy woo téléphone pour fixer ko rendez-vous, def ni ma xaaral sama papa dafa sibbiru sax, waaye bu ma ko nee yaa woote téléphone du ko gëmee. Waaw, daa di ma paas ma mel ci téléphone bi noo xam ni ma waxal Cheikh Tijani yi ni ko ni mu nekk al murshid ci mustarshidina yi, noonu la nekk sama murshid ma itam. Waaw, loolu na ko leer. Kon nag lu ma jur moom waxaale wu ma ko. Waaw, yaa tax na kon nag tabarkalla loolu du fi jóg. Waaw, soo defee yooyu nag mooy tax nit di dund, ndax bu dul yaakaar nit du dund. Waaw nag ñu ngi sant ñëpp, sant bàjjen yi, sant nijaay yi, sant magi daara yi, sant jarbaat yi, tabarkalla, sant it rakk yi, sant képp koo xam ni ci sa yitte ak sa taxawaay yaa ngi jàpp ci liggéey bi, mu feeñ ak mu nëbbu. Waaw.
وعيب دون أعراض يوم وعام ثم شهر
Waaw, yaa ngay def lu nga mën, kenn ku ne façon bi nga mën a contribuer def nga ko. Yàlla xam na ni tey ci bëccëg lay soog a jot lettre premier ministre. Waaw, Hadjibou Soumaré mu baalu ci yeexaay bi ni ma président Ablaye Wade moo ma joxoon instruction pour waxoon ni lépp lu war di taxawaay ci wàllu université bi nañu ko def. Ñi ma waroon joxe instruction yëpp nag jox naa leen ko, ni loolu laa la doon feddali Ci jëm gi ngeen jëm ci université Ramadan bi, tey laa jot lettre bi. Waaw, kon nag loolu day jaatu pour ma wax leen ko, ma jotal ko noonu incha allah. Ba tax na kon nag képp koo xam ne am nga sa taxawaay ci façon ba nga ko defee, ñu ngi lay sant, rawatina dëkkaale yi nga xam ne ñoo nekk ci wetu université bi. Kenn ku ne ubbi nga sa kër pour que gan gu ñëw nga jël ko yóbbu ca kër ga, toppatoo ko. Bu dog jotee nga jox ko mu dog, bu bëggee yeesal njàpp nga jox ko mu yeesal njàpp, soog a ñëw ci tant bi. Loolu itam ñu ngi koy sant képp koo xam ne yaa ngay def taxawaay bu toll noonu. Ñeneen ñi ñu ngay togg ay ndog di ko indi ci biir tant bi. Waaw, ñeneen ñi ñu ngay jënd ay denrées di ko yónnee ci tant bi. Waaw, ñu ngay jënd suukar, ñee ngay jënd ceeb, ñee ngay jënd dugub, ñee ngay indi ndox, ñee ngay indi tàndarma, ñee ngay indi meew. Bu ci ne defal nañu ma yëpp compte rendu, indil ma liste yi, ba ci bu mujj bi Idrissa Seck yónnee démb yëpp jot naa ko da yëpp. Ñu ngi sant ñëpp ku ne ci sa taxawaay ci biir ak ci biti. Yal na Yàlla fay ñëpp wa tabaarakallah. Waaw, mu mel ni itam comité scientifique bi léeg-léeg ci conférence yi am def ci am yu am solo yoo xam ni portée bi dafay laaj ñu di ko wax ci seen tur, tey sant ñi nga xam ni ñoom ñoo def waxtaan yi. Ñu ñaan ma nag pour ni nañ leen santal imam Mbaye Niang, parce que conférence bi mu def bërkaat yi démb importance bi ëpp na. Di wax it ñuy santal leen oustaz Momar Kane, moom itam importance su conférence bi mu def am na solo ci façon bu nga xam ni daal ñépp rafetlu nañu ko. Kon nag ñu bëggoon ñu sant leen ci turu commission scientifique bi. Ñu ngi gërëm kon waa logistique, tabarkalla duñu noppalu ci organisation, ci technique, ci santé, ci sécurité. Bu loolu weesoo itam ñu ngi gërëm tabarkalla commission yépp, benn desul. Commission bi yore corpo, ñu ngi sant itam commission bi nga xam ni moo yore tabarkalla orientation enseignement ak orientation islamique. Ñu ngi sant itam commission bi nga xam ni moo yore wàllu jigéen ñi. Ñu ngi sant itam collège yi nga xam ne ñoo yore bàyyu daayira yi ak yaayu daayira yi. Tabarkalla ñu ngi sant itam cellule bi nga xam ni ñoo yore wàllu xale yi, damay wàllu cadet yi. Xam naa ne seen bés bi incha allah bu dimanche bi dellusee te la ñuy def journée bi. Bu boobaa ku Yàlla may nga yaatu rek te nga mën nga fekk nga fekke ko. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu wér ba bu boobaa li ñu weesu woon yépp te ñëwuñu, ñu ñëw mottali ko incha allah. E ñu sant itam sunu comédien bopp bi mu di Serigne Ndiaye Gonzalez. Waaw, tabarkàlla mu ngi ñëw di waaye tudd naa ko sax de, commission de l'action sociale tudd naa ko tabarkàlla ak seen taxawaay. Tudd naa itam tabarkàlla yi ci des yépp, waa corpo, kenn ku ne ci sa taxawaay yépp maa ngi yëg kenn ku ne les moindres détails la nga ca war a def nga def ko. Ngi sant ñëpp. Ñi ci des itam tabarkàlla daf dul rafet nit sonn rek te tudduloo ko. Ñu buñ ko toppee sax fii la ñuy fanaan. Waaw, mu borom marché yi, waa marché Castor, waa marché Tilène, waa marché Grand Dakar, kenn ku ne ci la muy liggéey mu nga cay yónnee participation. Waa marché poisson ñu ngi yónnee jën yu dul jeex, ñoom itam seen participation. Tabarkàlla yépp maa ngi koy jot, ñu ngi may jox compte rendu benn par benn. Ba tax na tabarkàlla waa Géréw ñoom itamit ñu ngi yónnee seen participation ci wàllu ay jën. Tabarkàlla loolu yépp ëpp na xeeb. Bu ko defee yal na Yàlla fay ñépp, yal na Yàlla suturaal ñépp, yal na Yàlla defal ñépp tawfiq. Kenn ku ne Yàlla moo xam la di sa yitte, di sa yéene ci àdduna ak ci sa àllaaxira. Yal na Yàlla fajal la ko na nga ko bëggee.
Nga am ñëpp. Waaw, mel ni tabarkalla maa ngi fi am ay wëllëre. Sunu mbokk bi lay ñëw tey nekk tubaab, moom mooy patron sunu jigéen bi di soxna Ndey Top. Tabarkalla moo ko ñaanoon pour mu ñëw fekk ci séance bi. Tabarkalla teewaayam am solo lool, comme ni teewaay yi ci des amee solo. Tabarakallahu ñu di ko sant ndax dina leen di faral di dimbale ci seen wàllu liggéey pour ñu war a def seen taxawaay ci wàllu daayira bi. Ñoo yore wàllu assurance yeeg yi ñu des. Tabarkalla ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Xam naa bu ma ko bañul woon tooñ sax dama koy wax mu may ma xaftaan bi. Ah, ndax xaftaan bi rafet na lool tabarkalla. Ndeysaan, c'est tellement beau. Ndeysaan ndeysaan. Bu ko defee kon nag maa ngi nuyu sama mbokku séeréer yi, di leen wax ni maa ngi jàng séeréer waaye dama ko mënagul ba léegi. Waaye maa ngi nuyu itam sama mbokku tukuleer yi. Dama may mbokku tukuleer yu nga xam ni ñu ngi may jàngal tukuleer waaye daal maa ngi seet yëf bi par ndànk-ndànk, waaw nu ma koy maîtriser. Tabarkalla ñu ngi nuyu itam gan yi fi ñëw yëpp, ku ñu tudd ak ku ñu tuddul. Mu mel ni sunu bële passé sunu jigéen bi daf fi ñëw, ma yéex ko yëg ndax bi muy ñëw dafa fekk fii fees, mu ma jéggat nit ñi, mu faf toog ci gannaaw. Muy soxna Polel Fall di madame Mbacké, di soxna ci koo xam ni mag mooma ñëpp ñoo bokk lépp ndax doomu Sëriñ Fallu Mbacké la. Tabarkalla mu ñëw nag keroog ànd ak yaayam ak rakku yaayam, waaye mënul yegg si te jotuñu ko yegg pour def ko ci liste bi. Ba bi mu demee ba noppi la ma ko Mansour soo ko wax. Ñu di ko nuyu kon di ko sant ndax moom it mu ngi def effort ci liy jàll ci télévision bi, muy fexe di ko passé ci journal télévisé ak ci yeneen programme yi. Nag ñu ngi koy sant, di sant it caméraman yi, di sant itam ñi yore programme yi tabarkalla ak ñiy def prise de son yi, ñëpp kenn ku nekk ak sa wàll tabarkalla. Ah, lu neex du tey te guddi na ba noppi, waaye comme tey samedi la te xëy na suba dimanche la, waaye am na ñoo xam ne amuñu samedi amuñu dimanche, jamono bu nekk rek ñu ngi ci wàllu yëngu. Bu ko defee nag ñu bañ fàtte sunu superviseurs yi, seen taxawaay tabarkalla. Waaye ci biir superviseurs yi itam ñu fàttali ko sunu mbokku encadreur yi, seen taxawaay am na solo. Waaw, ndeysaan. Ndeysaan, naa dafa bëgg ko ci ñaanal. Ndeysaan, dinañ ko ci def incha allah. Bu ko defee rek kon nag ñu ngi nuyu sunu kade yi, yu góor yeeg yu jigéen yi, ñu ngi leen di encourager, ñu ngay suivre seen programme. Ñu ngay sant itam sunu mbokk yi nga xam ni ñu ko daan waxee ci wàllu daara rek, Habib Gueye tabarkalla magu daara la, Katim Touré tabarkalla magu daara la, sunu mbokk Lamine Bey magu daara la, dafa tawat moo tax ñëwul tey. Waaye itam sama mbokku daara mag moom ñoo daan bokk benn li ñoo tuddee pajaas ah bu ñu daan tëdd ca daara ji, muy Serigne Ndiaye artiste bi tabarkalla mag moom ñoo daan bokk benn pajaas bu ñuy tëdd ca kër Soxna Zeynabu. Waaw, ba léegi génnu ca. Waaw, lu mu am rek yónnee ma, lu mu am yónnee ma, fu mu voyagé jënd dara yónnee ma ndeysaan. Ba barki démb laa mujj a jot kadoom boole courrier fa tabarakallah. Nag ñu ngi koy sant di ko wax rek tabarkalla, xalaatam yépp xam nañu ko, yéenam it xam nañu ko.
Njabootu jaamur la. Waaw, tax na tabarkalla ngi partagé ak moom yëpp incha allah. Bu yi passé du ñàkk dinañu mottali li ci des ci jataay yi.
في الدنيا من العطف
Ko defee itam seen mbokk ci wàllu liggéey,
المصطفى صلى الله علينا
ma seedeel ko Serigne Ndiaye mi yore comité permanent, seedeel ko ñoom Malick, seedeel ko ñi leen di jàppale.
الذي أنقذ جميع البغي والضلال إلى نور
Ma di leen yëgal ni seen mbokk Badra Fall moom itam mu ngi liggéey liggéey bu rafet, surtout ci seen diggante ak administration bi.
لهذا قال أديب من أدباء مولانا الحاج مالك:
Mu ngi def lu am solo, di ko boole ci efficacité ak effacement, ndax maa ngi suivre activité yi.
نفعنا الله ببركاته، نافح من
Ku ne looy def rek maa ngi koy xam. Waaw, bu jaaree yoon xam naa ci dara, bu jaarul yoon it xam naa ci dara. Wala na tabarkàlla mu ngi def liggéey bu rafet, di ko jaarale fu mu ko war a jaarale, te bu paree yépp nag mu seede ko mu jëm ci yéen. Waaw, te loolu rek moo am solo. May wax sëriñ ñoom ñépp nag mu jotalal ma cant ji. Yal na Yàlla taxawu ñépp ci zaahir ak ci baatin. Wa tabaarakallahu guddi na, presque minuit et demi jot na. May xir rek moo sañan di fanaan ak yéen, ndax sëriñ Babacar Sy moo daan wax ni ku la bëgg nga bëgg ko. Waaw, ku la bëgg nga bëgg ko. Tabaarkalla sëriñ Cheikh Ahmed Tijani moo ma doon wax Moustapha, nit ñi bari na ci ñu la bëgg de. Ah lay ndeysaan moo ma ko wax Moustapha, ma ne ko mu ne ma nit ñi bari na ci ñu la bëgg de, waaye ku la bëgg nga bëgg ko. Waaw, tax na tabarkàlla. Kon nag yal nañu Yàlla boole yiw yépp, ñi ci bokk ci biir rek, ñi ci bokk te nekk ci biti, kenn ku ne yaa xam lu nekk ci sa xol. Yal na la Yàlla taxaw, yal na Yàlla faj aajo yi, yal na Yàlla saafara jàngoro yi, yal na Yàlla def ñi bëgg a tukki, yal na Yàlla yombal tukki yi, te la ñuy tukki Yàlla may leen ñu faj seen soxla. Ñiy jàng yal na Yàlla leeral dënn yi, ñiy wut diplôme yal na Yàlla may leen lu ëpp diplôme, ñiy liggéey yal na Yàlla barkeel seen liggéey te Yàlla may leen lu ëpp seen njort. Wa tabaarakallahu, góor ak jigéen kenn ku nekk ci sa taxawaay xam nañu yépp. Waaw, bu dee wàllu soxna yu jigéen yi, ci wàllu waañ yi, wàllu taxawaay yi, ñu ngi koy seddeel soxna Mboose, même tam bu jógee rek mu jotal leen ko mook soxna Ndey Kumba Jéen. Rawatina tabaarkalla sunu mbokk waa Sidaliye Jéen, ñu ngi leen di sant di leen seddeel ñoom itam nit taxawaay yi yëg nañu ko, ñu ngi ñuy rendre compte ci yépp. Ah tabarkalla, kon nag loolu daal moo nekkoon kàddu yi. Bu manqué itam yéene bi yaatu na. Ñu ngi dellu rek di beesal, di déwénati, di balu àq ñi nga xam ni jotuñu woon giseek ñoom pour seedeel leen loolu. Warkal rawatina bàjjen yeeg délégation bi mu àndal, te ñépp di sunu mbokki bopp, ñoo xam leen démb tey soog a ñëw. Ma ne kon nag ñu ñaan ñi fi teew kenn ku nekk jàng Fatiha, waaw, ak lii la fi Quraysh. Ah waaw, ok, moom de yëf yi moom du jeex de. Waaw, dañu wax ni mbooloo mi ak ñi newul ci mbooloo mi te nekk ca mbooloo yay suivre internet, daf ci am ñu bëgg a jël werd te bëgg ñu jox leen ko. Ma bëgg nag kon ñu may ma tuuti, xëy na une minute, 2 minutes, ñu jox leen werd bi. Bu paasee rek ñu jàng ñaan bi, après ñu yewwi nit ñi. Kon ñu bëgg a jël werd bi nekk fii ak ñi nekk di suivre internet bi, ñu tàllal seen loxo ñu jox leen ko ci ndigalu Cheikh Ahmed Tijani, ñu jël tariqa Cheikh incha allah. Bismillah.
Na Yàlla barkeelal leen. Te bu ñu gisee ku leen mën a jox charte yi wala mu orienté leen ci biir commission yi, ñu dem ñu jox leen charte yi, orienté leen ci barke yonent bi. Kon ku ne jàng Fatiha, jàng li ilaafi Qurayshin, jàng ayatul kursi yi, jàng falaqi ak naasi, jàng salaatul fatixi wala salaatu ala nabi bu way man, ñu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp dugal ci seen yéene. Am na ñu am ay mbokk yu tawat, am na am ñu am mbokk yu bëgg a tukki, am na ñu yónnee sax seeni passeport, passeport yaa ngi nii, am na ñu yónnee seeni kurus bu bëgg ñu ñaanal leen. Ku ne yaa xam li ci sa xol ak li sa préoccupation, ne ñëpp fas yéene rek ñu dugal ko ci biir barke yonent bi, barke ñi ñu am. Yal na Yàlla nangu ñaan te Yàlla wallu ñëpp zahiran wa batinan. Bismillah.
من ظلمة البغي والجهل والضلال إلى نور الهدى والإيمان. لهذا قال أديب من أدباء السنغال مولانا الحاج مالك، نفعنا الله ببركاته، مادحا للنبي صلى الله عليه وسلم في قوله: سرور في سرور في سرور وعيد دون أعياد العيون، وعام ثم شهر ثم يوم أتى فيه الهدى قرن القرون. لذا نقدم لكم هذه الأبيات تبركا منه، وندعو الله أن يوافقنا وللمسلمين جميعا بالخير والعافية، آمين. وعام ثم شهر ثم يوم أتى فيه الهدى، أتى فيه الهدى قرن القرون.
سرور في سرور في وعيد دون أعياد عيوني، وعيد دون أعياد عيوني.
ربيع الوادي في شهر، ربيع الوادي في شهر، بعام الفيل يوم البعد، بعام الفيل يوم البعد.
سرور في سرور في وعيد دون أعياد عيوني،